Wane ne ñoo ñu gën a xam dëgg gi, kenn nag gënuñoo xam dëgg yi. Waaw, maa ngi gis ministre de l'Intérieur di ci artu tey ci waxtaanam ci cérémonie officielle bi, parce que dafa am ku fa waxe noo xam ni na mu waxe du noonu. Waaw, ma dégg mu di ko tontu nag. Waaw, ba tax na kon nag, ah, yëf yaa ngi noonu. Wolof mooy wax ne xamal looy wax, mais bul xam luñ lay tontu. Waaw, bu ko defee rek noonu la demee, incha Allah. Ngeen bal ñu wax, mais bu leen dramatiser dara. Lu ñaaw amu fi, dëgg gu ñu war a wax rek moo fi nekk. Waaw, ndo li ma wax xam naa ko sànq ba tey. Yéen a ngi woy xilaas, mais xilaas lu ci Maodo wax, lu ci Maodo wax ba ñuy saaga Abu Lahab di bàyyi yonent bi, te mu ngi ci xilaas bi, ah, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mu ngi ci xilaas bi. Yéen a ngi koy jàng sànq ba tey. Waaw, ba tax na kon nag bu valable ci Maodo, ci ñun ñi la gën a valable. Waaw, kon baye boo rek ngeen xam ko noonu. Waaw. Aha, am mawridi, walay dëgg la. Waaw, wallaay dëgg la, wax na dëgg bi lay ci raddul maxaawi fi la bokk, wax na dëgg. Waaw, ndax nit ñi itam lii leen ragalloo dafay bari, lii leen tiital dafay bari, te nag kër gi kenn gënuñu ko xam. Waaw, ma di leen yëgal ni bu dee xawma nag xilaafa kër Maodo, loolu wóoruma, yéenay xam, mais xilaafa tariqa Cheikh mu ngi sama loxo. Waaw, Moussa Gueye tàccul. Ah waaw. Waaw, et puis c'est tout, et puis c'est tout. Moom capitaine xam na li may wax lan la. Waaw, xam na li may wax lan la. Waaw, moom laa yónni démb, mu ngi nii, mag mu baax yóbbante ci man ni ma ne leen ko góor gi dafa am yóbbante yu ma jox, ni naa ko ko jox. Waaw, ma bëggoon mu fixé ma rendez-vous, moom capitaine mii lay yónni mu dem pour jëli góor ga. Waaw, lu tax na kon yooyu yëpp lu ci nekk bu waxtam jotee rek, lu ñu leen war a wax ñu wax leen ko, incha Allah. Bu ko defee rek ñu jàppe ko noonu. Xam naa ni oustaz Cheikh moom itam mook Moussa Gueye ñoo yem foofu. Waaw, dafa ragal a ragal ba nga xam ni, waaw, waaye takkal takkal takkaatal tubéy ji rek. Waaw, delloo ko ci raddul maxaawi fi boobu mbokk mi wax rek. Waaw, bu ko defee rek changement yaa ngi ñëw, man maa leen ko wax, d'une manière ou d'une autre changement yaa ngi ñëw, te des na tuuti dafay am ñu dem wuy ji seen borom. Man maa leen ko wax. Waaw, mag ma yónnee na ma ndaw, moo tax ñiy wax di kañ seeni wayjur nañu def tànk, parce que seen wayjur ba ñuy kañ, mag ma nee na ma ba mu demee bari sax ba léegi ma ngay wëraalu, amul benn kilifa bu mu jëm si ci yow ba nga nangu ko gestu ndax bêtises yi mu def. Waaw, ba ngay taxawaalu rek, ku mu jëm si ci yow nga rejeté ko. Waaw, moo tax ku yebu di teey rek. Waaw, bari na ku naan sama lii ak sama laa, te xamuloo fu mu nekk actuellement, xamuloo ci lu mu nekk. Waaw, moo tax na ku yebu teey rek. Waaw, waxtu wu nekk danañ xam lu mu doon. Waaw, am na ku toog ci biir mbooloo mi, mu ngi fii, te yaakaar naa bu ma fenee dina ma wax ni ma fen ka. Ca gannaaw sëñ Cheikh la gis ci gént, sëñ Cheikh ni ko waxal Moustapha ni ko mu baal ma.
Ndax am na lu nga xam ne ni nga koy xamee boo nekkee fii du bokk ak ni nga koy xamee boo nekkee foofa. Waaw. Mu wax ko ko. Ni ko bu ma sañoon nag tey duma ko sax jur. Waaw, damay topp ci gannaawam comme ñëpp rek. Lu ma mën a jàpp ma jàpp ko. Waaw. Ak yeneen wax yu gën a garaaw yooyu wax na ko. Waaw, moom Seyid Cheikh. Moo tax rek kon ku yebu sa xol di tàng, kooku sa affaire la. Loolu ba ko safi dem di liggéey du tey, billaay barke yonent bi. Waaw. La ma waxoon ni ma martaba bi ma liggéeyee tuuti tuuti la ko bu góor gi ëppee. Moo tax ku ma tooñ daa xam. Waaw. Moom soxna si moo ma ko wax. Fekk ma ngi ko gis ndeysaan ma nga jël musóor ga takk ci ndigg li. Waaw. Comme noonu ma gisoon gént googu ma fi nettali woon ci yaay takk ci ndigg li. Waaw. Maa ngi gis bopp bu bejjaaw bi mu ngi def ay létt. Jigéen ñu baax ya mu xamoon yëpp ñu ngi ko wër, ñoom soxna Khady Gueye bu Serigne Alioune Gueye ak ñoom soxna Aïda Sall ak ñooñu ñëpp. Waaw. Mu ngi ñaq tooy xepp. Waaw. Di tiim benn cin di wëlbatee ko wëlbatiwaat, ci la waxe wax boobu ak ñaq ba tooy xepp. Waaw. Waaye rek ma xam la mu bëgg a wax, ndax ñaari fan lañ ca teg rek la xew-xew. Waaw. Moo tax rek nag fi mu ne ku yebu bañ a tooñ, ndax li daan pardonné nag jeex na. Fii ak un an lañ ma àppal ni képp kuy demander pardon na demander pardon fii ak un an. Ku ci demandé wul pardon fii ak un an bul xam looy xew. Et puis c'est tout. Ba tax na kon nag ma ko waaw. Waaw, bu ko defee rek ah dal leen ñu wax seen gàmmu gi, xam naa di ngeen ni gàmmu tey gi moom lu xew, mais c'est comme ça. Gëj naa génn wax ak yéen, waaye tey nag farata la laaj. Moo tax il fallait ma wax ak yéen, ndax daf ci am njaboot yoo xam ne ñu ngi leen bëgg a nax di leen yóbbu ci leneen. Ñu defe ne rek noonu la, bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Amul kenn ku leen tànne nag, ma wax leen ko, ak lu mu ak nu mu mën a sant, kenn tànnewu leen. Man maa leen ko wax, man mi leen yar xam naa li ma wax. Waaw waaw waaw, bu wér. Bu ko defee ngeen bàyyi xel seen bopp noonu rek. Waaw. Gis naa bërki démb ñuy wane réew du góor gi. C'est de la comédie, c'est de la comédie. Parce que góor gi jóge na foofu bu yàgg, jóge na ca réew du ba bu yàgg. Moo tax ku koy ñaanal ba nga toog fa nga doon jullee rek nga defal ko dog yónnee ko ko, mais jóge na foofu bu yàgg, ma wax leen ko. Waaw waaw. Bu ko defee kon nag jarul yenn yi, ndax yëg naa ñu suul fa lu ne, suul nañu lu ne ca bàmmeel ba, ndax ni li ma waxoon ni góor gi nee na ma naa yëkkati bàmmeel ba pour yóbbu ko feneen, tax ñu mer, suul nañ fa lu ne, te luñ fa suul xam naa ko. Waaw. Mais am na loo xam ne yooyu téyewu ko. Waaw. Comme moom moo joxe ndigal bi, bu waxtu woo jotee danaa ko def incha allah. Bu ko defee rek kon ku ci defeti dog rek fa nga jullee, defal dog bi rek yónnee ko fu mu mën a nekk ci àdduna bi dana ko jot. Loolu rek moo am solo. Dégg ngeen ne leen waaw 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 kay, waaw kay. Waaw, loolu baax na ndeysaan. Bu ko defee rek ñu gisee ko noonu. Ah, li ci des nag lañ naan la ëllëg la ci ëllëg rawuli bët. Nañu organiser wu rek. Am na ñuy laaj affaire pure, mais ngeen déglu tuuti rek.
Des na tuuti dinañu wax li ñu ci xalaat. Maa ngi ciy jot courrier sax boo xam ne Cheikh Yum bindi na ma ko. Yooyu yëpp danañ ci toog waxtaan ci mag capitaine ak moom ak ñi ko seqal ñëpp incha allah. Ndax ñoom ñëpp nangu nañu ni parti bu fi gën a organisé bu PUR amul. Waaw. Ahmed Aïdara mu ngi leen koy wax ci émission yi moo mujj a def tout dernièrement. Waaw. Ba tax na kon nag dafa am koo xam ne bu nee patt rek da ngay teey rek. Waaw. Wut place ak yàkkamti yi jaru ko. Kenn ku ne li la Yàlla yéene bu jotee di nga ko jot incha allah. Waaw. Bu ko defee ñu ngi gën a nuyu sunu mbokk waa Mauritanie, yaayu Mauritanie ak ñi mu àndal yëpp, ak yóbbante yi mu yóbbante yëpp ñu jox ko Alpha mu andi ko. Ñi ci des itam kenn ku ne la nga taxaw ci wàllu xew-xew bi. Mën naa am suba Oustaz Cheikh dina ci ñëw tudd tur yëpp, kenn ku ne ak la nga sonn ak la nga def. Ñu sant leen ñoom ñëpp, gërëm leen, gërëm waa organisation, gërëm itam responsable daayira bi yëpp, collège des pères, collège des mères, gërëm waa cellule féminine, gërëm itam waa sécurité, waaye gërëm itam sunu mbokk policiers yi ak sunu mbokk gendarme yi ak ñi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ci escorte yi. Wa tabarakallahu ñëpp ñu ngi leen di sant, di gërëm itam le ministre de l'intérieur, facilité yi nga xam ni defal nañ ko waa daayira bi ci liggéey bi, ñoom ñëpp ak ñi ci jàpp, ñi ci taxaw ñëpp, kenn ku nekk ñu ngi sant ñëpp. Wa tabarakallahu, mais yooyu yëpp itam ma nga jóge ca fa mu war a jóge, te mooy Jomaay ci boppam. Waaw. Wa tabarakallahu yëg nañ ni insisté na pour ñëpp taxaw ni ñu war a taxawe pour jàppale ñu ci wàllu gàmmu gi. Moo tax na tabarakallahu ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm jaaykat yeeg ñëpp, kenn ku ne xam naa ndax nawet bi moo tax yëf yi sax na mu waroon deme demewu ko, waaye itam incha allah Yàlla mën na def sutura, xam ne bu dul tey dëllëg incha allah. Yal na Yàlla barkeel yëpp, Yàlla def sutura ci yëpp, Yàlla musal ñëpp. Maa ngay gis mam xalifa bi nekk ci réseaux sociaux yi mu di ko wax, surtout di ñaan chauffeur yi pour que ñuy dawal ak sago, di daw ndànk bu ñuy ñëw, di daw ndànk bu ñuy dellu, ndax ay njaboot jaabur la ñu yor. Fa tabarakallahu, bu ko defee yéen itam ngeen di jàng li ngeen war a jàng yépp, fa tabarakallah, ndax xeex bi dafa bari. Am na ñoo xam ne seen àdduna yëpp ci ñun ci xeex lañ ko jëmee. Waaw, mag mi moo leen doon wax, parce que xamul fii mësuma gis ci écran rek la ma mës a gis ki muy yabal pour mu représenter ko, mu ngi ci sunu biir, ci biir mbooloo, te ci kanamam ca la waxe loola, kooko ñëw jottali ma ko. Mu ne ma am na seen benn maam buy sol manto bi tey sol lu ñuul li. Bi ñu ko seetee muy Sëriñ Babacar, mu ne ah, nañ ko wattu,